Gannaaw bu nu sante suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp.
Yéen a ngi teewlu Nourul Mouride.
Yàlla nanu Yàlla boole jéggal.
Biptik Production.
Di fàttalante ak sunu bopp, ñu gën a fab sunuy tànk teg ko ci taqwallah, mooy ndigali suñu boroom yi, te bañ ko caa teggi ba faw. Saa bu nuy woo nun ñépp ñu di ko wuy ji par kenn, Yàlla nu fekk ñu doon ay dëgg-dëggi jullit. Di fàttalante ak sunu bokk yi jullit yépp ne sunu boroom subhanahu wa taala moo nu fi wàcce. Bim nu fi wàcce, xamoon na ne danañu ëpp ñaar, danañ ëpp ñett. Bañ demee ba tàmbalee doon mbooloo, mbooloo jafe na lool ñu bokk ñépp fuñ nangoo jëm. Moo tax mu daan yabal ay ndaw yoo xam ne dañuy ñëw di jubbanti nit ñi, di leen yan, di leen wan fa yoon wa nekk dëgg-dëgg. Fa yoon wa nekk nag mooy yoon woo xam ne ku ca jaar, lu mu yàgg-yàgg da nga seen ëpp dëkk te da nga ca àgg. Ka ca mujj nag di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ci ne ca ñi ko jiitu woon, ku ci ne dafa am lum fànnoo di ca wëlbati nit ñi.
Biptik Production.
Waaye moom bi mu ñëwee lépp la boole, bataaxalam bi lépp a ca nekk. Lu mu ca war a leeral leeral na ko, lu mu ca war a digle digle na ko, lu mu ca war a tere tere na ko. Gannaawam it am nañu ko jël di dox doxin woowee, doonte jéego yi mën naa wuute, waaye képp ku ci tënku ci nii la ko Yàlla digale woon yonent bi, nii laa ko defee, du juum mukk. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali. Muy mbir moo xam ne nag bu ca kenn xeeb boppam, ku ci ne am na fu mu toll ci jottali la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon. Ki nga xam ne ci kër la nekk, yilif kër ga, nos boobee ma ngi ca loxoom, mu war a jubbanti këram ak la wër këram, tañ déggal ko, di def ñuy gis, muy wax ñuy dégg. Dana ci ñëw ci kanam. Waaye yitte ju lislaam jox ku ci nekk fu mu ko mën a yóbbu mu yóbbu ko fa. Àgg na ci ay aaya alxuraan yu bari yu ci wàcc, waaye danañ ca jàpp jenn aaya jiy wax ne lu wax bari bari, lu jëf bari bari, amu ca kenn ku gën a rafet ay wax, amu ca ku gën a rafet jëf ki naan Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Su gënee, su xawee sori ci ñenn ñi, mën naa andi ci ñi ko gën a jege te doon wax loolee di def loolee. Fa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin. Kon ku ci nekk waru gar la wu ko dul wàcc li fii mi ngi tuddoo ab jullit kum mën a laabiire, te junj naa ko léegi, bu ci kenn xeeb boppam, na fexe ba balaa yor kër mu xam lu néew néew ay farataam. Su boobaa su kër taxawee ci ay yoxoom, kum mën a jubanti jubanti la, wax rek moo ko cay war. Ku def jaanam wàcc, jaani koo ko wàcc, ku defut jaanam wàcc na moom, ndax loolu mooy war goram. Ku ko jëfandikoo nag dana am tex ak tey ak goog ëllëg, ndax kenn du la yow moom ëllëg, am xel mu dal lay dunde ba faatu dem aljanna. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Woo nit ñi, gindi leen, jëme leen ci pas-pas bu wér boobu lislaam bii muy jàngale, jaaree ko ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw farata yi dara gënu koo rëy ci jaamu Yàlla, waaye dara gënu koo gaawit ci yoon wi jëm ci jege Yàlla dëgg-dëgg, ndax ki koy def saa su ne am xelam ci Yàlla lay nekk. Moo taxoon Yàlla yónni yonent yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daana taxaw di ñaanal ñekk ko nar a taxawe ji ëllëg, tàmbalee ko ca ñam daan yónni fi barab. Daana leen ñaanal naataange ju tàmbalee tey ji jëm ëllëg. Nadara allahu amran samia maqaalati wala umru'an fa ballagaha. Yàlla na Yàlla di nëtëxal ba faw nëtëx Di jox nit ki naataange goo xam ne saa boo ko gisee di laaj lu muy dunde, te fekk xel mu dal moo ci ëpp doole, ndax fa muy teg tànkam fépp leer na ko nañ.
Biptik Production.
Waaye daana waxit ne ku tegtal nit ne ko lii mooy pas-pas bu wér, lii mooy sunna Yonent bi, lii mooy njàngaleem mag ñi, bu fekkee Sénégal lañ nekk, bu ko kooko defee dana ca am ab yool moom ci digal gi ci tegtal gi mu ko tegtal, yool bu toll ne bu ko waajee jëfee. Su ko waajee jëfee wut nag dana ca am yool bu mag a mag a mag a mag, jaanam wàcc. Man dalla ala xayrin fa lahu mislu ajri faali. Wooteel Yàlla jaarale ko ci lislaam nag, ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci njàngaleem mag ñi, am na ñetti anam yu ko nit di jëfe mu tudd ko. Ba ca jiitu mooy ku juum jaar fu mu wërta jaar, boo ko ne ëy yi ba mu geesu la, da ngay dem ba fa moom, nga ne ko foo jëm, mu wax la. Bu dul foofa nga leya ngenteeg moom ba ne ko tee ngaa jaar nii. Am na ci nit ñoo xam ne kenn du leen jaar sàkk, waaye saa boo bëggee ci ñoom dara, am na fa boo ko fay jaar rek am ca moom la nga bëgg, mu am la mu bëgg moom itam ëllëg. Mooy li suñu borom di wax ci alxuraan: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati al xasana. Benn ñaareel ba it nit dana ko jaar ci moom ci boppam, bu jàngee ba xam lam mën a xam lam, da ngay dégg nga jàng ba xam lam war a xam de, lam war a xam xam lépp jafe na, waaye mën naa xam ba xam lam mën a xam, fas ko yéene jëfe, di ko jëfe, fas ko di ko waxe, di ko jëfe ba ku jaxasoog moom dutoo ko nangoo bàyyi. Muy jikko ju rafet, melokaanoo jikko ju rafet ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf. Aaye boobu daf koy yóbbaale: wajaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa alam. Ba ca mujj mooy ka ko sañ, su fekkee sañ naa jël bant teg ko ca ñami jubbanti, mu teg ko ci seen kaw. Te loolu moo war a mujj moom. Bi jiitu mooy leengente ak nit ñi, ñaareel ba mooy mel melokaan woo xam ne ku ne bëgg na laa doon. Ku ca jóg jëm nag dana jànkoonteeg jafe-jafe yu metti, ndax kenn ci mag ñu yàggul ñii nee na woon baayam moo ko wax ne nit ku ñuul ku bokkut ak moom métier mu ne day taxawaalu, ku bokkut ak moom métier rek mu jàpp ko ab taxawaalukat. Waaye benn boroom xam-xam tënkoon na ko ci lu gàtt, ndax ku dem ci alxuraan da nga ci fekk maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qabli. Doo dégg mukk lu yonent yi déggutoon ci ay kaddu. Danañ tënk, danañ tudd sa tànk yu dëng, danañ tudd sa reeju naqari, danañ topp tudd sa nopp yu feddéeral, danañu topp sax leel joo am naan leelam bu dul woon ak leelam ci, waaye faw ñu teg ay kaddu. Waaye maa yuqaalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Boroom xam-xam boobu nag ba mu koy leeral daf ne saa boo bëggee dox diggante nit ñi ak wuy ji woote suñu borom, bu kay wootee di woote, te loolu saa bu amatul rek pénc mi yàqu, da ngay jëfandikoo yat. Ba ca jiitu da ngay fexe ba toppante ci wàllu kilifteef dootu am. Doom duutu teg way juróom fenn, way jur woowu it su boobaa duutu teg way juróom fenn. Kilifa nu mu mën a toll, lu la neex wax ko, fu la neex jaar faak moom. Nee na soo bëggee daaneel penc mi, penc mi duutu am njariñ, fexeel ba nit ñi duutuñu am dund ga mag ñi daan dund bu njëkk, mooy joxante cër. Moo ne sëñ bu mag bi waxoon naa day dëkk ba ñuy wax teggiin, yoon wa ca jëm ku ca bëgg a àgg boo ca jaaree dox, dénk naa la nga def ab yóbbal yatt yi, da nga ca tase, da nga dab gone ndax yaa ko gën a gaaw ab dox. Su boobaa soo ko ëmbalee yërmande ji ko ay waajuram ëmbal, doo xam ñàkk kersa ak gone ak yara di ko. Soo ko yónnee mu dem, soo ko woyee mu ñëw. Soo ko ca dabee magit ndax yaa ko gën a gaaw ab dox, yaa ko féete ndaw, su boobaa soo ko joxee cër bi nga jox say waajur, su boobaa it doo xam naqari deretu mag. Te.
Su boobaa lu mag am mën na la caa jox, waaye su la ca ku tolloog yow ab dox dabee, danga koy def ni sa bopp. Loo bëggul mu def la ko, bëgg ko def. Ndax daanañu wax bu yàgg ne saan wuy dem di dellu si, doomu past kese doy na ca. Kon bu ñu fexee ba kilifteef amatul, kenn joxatul cër kilifa, penc maa ngi bëgg a yàqu. Nee na ñaareel ba, dangay fexe ba wayjur dootul jël benn lenn lu muy warlu digganteem ak ñam jaboote. Wayjur la tudd, waaye njaboot rek mën na gën yaatu. Kii ki war a jox cër moo ko moom, kii ki ñu war a jox cër moo ko moom. Ki ñu war a jox cër, bu ñu ca jëfandikoo la Sëñ Saaliw waxoon ne da ngeen jiital gi ma Yàlla jiital ci yéen, su may dox man dama leen di geestu, su ñu dee ñëw te sore ma nekk leen, su ma leen gis wàññi ko dab leen. Loolu mooy wàllu kilifteef. Nee na soo bëggee jëlee ci, soo bëggee yàq penc mi dëgg-dëgg, da ngay fexe ba kilifa dootu jël benn yan responsabilité la ko gone yi wax digganteem ak ñam yilif. Waaye nee na ba ci gën a yéeme, da ngay fexe ba ñi yor xam-xam di ko joxe, nit ñi xeeb leen. Xeeb xeeb laa wax de, suñ ne ticcet yam ci moom ne ah kii diw rek la. Te loolu mi ngi tàmbalee am ci suñ jamono. Saa buñ ne diw daa am xam-xam lool te nangu ko joxe ngir Yàlla, te sëñ bi mag bi waxoon na ne ku nay ci xam-xamam ne patuus ak moom ba ëllëg yawmal qiyaama dana ko rëccu, ndax am na fu nit ñi waroon na jëm foo xam ne bu ne woon ay ñu taxaw, bu leen waxee danañ ko dégg. Fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu yub qabla al mamaati, fa innahu qabla al mamaati yubtala. Fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Bi ma jëkk a wax ci yoon woowu, yoonu te dëkk bi ñuy wax teggin, tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqiru kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala arsi stawa. Xeeb boroom xam-xam, yeb ko, lu la neex nga yàq ko ko. Nee na su boobaa loolu su tàmbalee am, penc maa ngi bëgg a yàqu. Ndax àdduna wax la ak jëf. Jëf jooju kenn waru koo jëf te àndut ak xam-xam. Dañuy jàngale bu yàgg ne nit ki li muy jëf te tudde ko diine, bu mu jéem a xam lam cay am, na xam-xam ko teg rek. Bu doon nelaw sax, bu ñu ne ko foo ko teg, na ne fii la, wax la mu waxoon daaw. Su boobaa loolu xam-xam lañ koy jàppe. Ndax am na ku tënkoon xam-xam lu muy mel, mooy nee na su waxee mu jëm penku, jéem koo yëngal tuuti rek mu jëm sowu, boo xam dana mën a nekkam de. Su mënee jëm sowu tuuti rek du xam-xam, xalaat la. Waaye su fekkee penku dong la mën a jëm, xam-xama nga noonu koy jàpp la jàpp, ku jàpput yow jàppal. Kon ñett nga noonu yu mat a bàyyi xel. Bu njëkk ba mooy ki war a joxe cër du joxe cër. Saa bu tàmbalee am borom xam-xam boobu nee na penc baa ngi bëgg a yàqu. Waaye ki ñuy jox cër mu war a boote it, su fekkee jëlatul benn responsabilité ci ñu war a boot, penc maa ngi bëgg a yàqu. Waaye suñ demee ba borom xam-xam saa bu waxee ñu joxoñ ko, te kooka la muy wax xamu ca dara. Am na koo xam ne ab jàngalekat da ko doon seet ba xam fa ëlluwam toll, ba xam néeg yi ñuy jàng ci daara yi, néeg bu ñu ko cay yóbbu. Da koo tariloo Alxuraan mi nga xam ne mooy jiitu ci xam-xamu ab jullit, moo ci gën a jafe. Bokk yi ku mokkal kaamilu Alxuraan bi lépp, lu mu bëggatee mokkal mën na koo mokkal, ndax téere bu toll noonu bu ñuy mokkal amut, wala boog su amee it boobee du weesoo soppiwaat dara, ndax jamono da koy romb.
Diptyque Production.
Amul benn téere bu ñuy mokkal bu toll ni Alxuraan boo xam ne ñépp a àndandoo, koo ko laaj mu wax la ko muy benn. Kooko da ko tareloo di ko laaj ba xam fu mu toll ci Alxuraan bala mu ko seetal leneen. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu ëllëgee julli la Yàlla di njëkk seet ci jaamu nit ki, su melee na mu war a mel du seet yu bari, day bàyyi mu jàll, day xam ne bu julli mu gën a mokkalees na ko, da ca des war naa mën a mokk. Su mokkut nag te nit ki di ko def lu mu néew néew juróomi yoon ci bis bi, la cay des mënut a mokk lii ñëw par an. Da ko déglu mu taraloo ko Alxuraan, mu tari ko Alxuraan, mu capp-cappee ko, jàpp fii, jàpp fee, jàpp fee, jàpp fu mu ko nee ay ca rek mu nekk ca. Mu ne ko yow mi loolu waxati danaa ko gëm, ndax nii ma ko xamee noonu nga ko waxee. Su ëllëgee sooy wax lu ma xamut it dama koy gëm, dama naan maa ko xamut.
Waaye yow li ngay wax dëgg la, ndax keroog ngay tax. Mbir nag ku ca xamut nay dégloo rek. Gis ngeen laaj moo gën a jafe sax tontu laaj. Yaa ayyuha allazina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Wax nañ ne nit daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keroog yonent bi ne lu ma waay laaj danaa la tontu. Xanaa xamu leen ñu laaj la nga ne pat tontu la. Wa rubba qawlin jawaabuhu fi sukut wala fi sumt. Waaja bëgg koo tiiñal, ndax am na laaj yoo xam ne laaj nit ki laaju ko ngir xam kese. Laaj bari na ay virgule. Mu ne ko dama bëgg nga wax ma ginnaaw loolu la waaj laaj nga tontu. Mu ne ko maa ko wax. Mu ne ko fu ma bàyyi ko bi may ñëw fii ak nu ma tudd man mi ñëw ak bu ma jógee fii fu ma jëm. Ku ñeme des koo déy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ci mooy Yàlla nga bàyyi ko bi ngay ñëw. Yàlla suturaal na ko waaye suturaal boppam. Tur wi ñu lay wax mën naa am nga tudd ko, waaye sant bi moom du saw sant, ndax ki ñu wax ne moo la jur juru la. Te boo jógee fii sawara rek nga mën a dem. Siiw na lool ay riwaayaat yu bari, waaye nee nañ xiin aw daa jóge foofa aw xiin sàqi mu le seelu ci ab miir, miir ba daana ci kawam, ñii ne garaba daana ci kawam, waaye daal soriwut. Te Yàlla nu Yàlla musal ci kàddu gi mu yonent bi mujj a wax. Kon lii sàmm pénc mi buñ ci taxawut, bu jógee ci pénc mi ci kër la jëm, bu jógee ci kër gi ba digg ci ëtt bi day yàq kër gi néeg par néeg. Su yàqee ëtt bi yàq néeg yi néeg par néeg nag, lu fa nit ñay defati? Defatuñ fa dara. Te su boobaa la ñu ne woon, la Yàlla waxoon ci suñ maam, te nit ñépp yanu ko ba léegi si, inni jaalun fil ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mu ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun, ki ma fa yóbbu wóolu naa ko, xam naa ci moom lu ngeen xamul. Kon boog la daloon ñooñee rikk bu mu ñu dal nag, ku ne fexe ba néeg bi bañ a yàqoo ci loxoom, ëtt bi ba bu agsee ci ëtt bi nag bañ a yàqoo ci ëtt bi tam nekk fa, waaye bu mu yàqoo mukk ca pénc ma bay law di law lawtal di law di law ñeneen. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te mu musal seytaane ki pakkam. Ma fàttali ne woo nit ñi yóbbu leen ci pas-pas bu wér, jàngal leen diine, ci jaar leen ci ay téere benn, wala nga jëfe ko ñu gis. Am na ñooñ lu ñu gis nga def ko dañ koy gëm. Lu mat a bàyyi xel la. Lu ñu def nga, lu ñu gis nga jëf ko rek naan diw ko def, xamuñ jaar na yoon wala xamuñ jaar na yoon, diw daal la ñuy topp. Kooku nag moo ci ëpp bu yem. Waaye ba ca mujj mooy koo wax wax mute boo ko sañalee bant bi ma doon wax naan ñu teg ko ay want, soo ko mënta teg ay want nee ko nañ tàggoo fii, ndax du ma àndeek nit ci nii. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.